Gaal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nii lay demee saa su ne, mbokku téléspectateurs yi, samedi bu jotee rek, macha Allah, ñu fas yéene ànd ak yéen def nag li ñu naan xeetu mbeeraay rek, afin de vous accompagner, afin que vous puissiez passer benn agréable après-midi. Xam ngeen ni samedi moom day laaj li nga xamante ne rek moom moo di xeetu ñamaxtaan ñu def ko ci biir kër yi. Loolee tax na saa su ne bu samedi jotee dinañ leen indil ay ndaanaan yoo xamante ne bu ñu rukkee rek ñu xam ne ndaanaan dikkati na. Ba tax na ci kanam seen doom dina ñëwaat, Ndey Mbuub, borom jom jooju nga xamante ne bi vidéo bi génnee dafa cartonné, àddina ngi koy xaar. Elle a choisi la Télévision Futurs Médias, rawatina Seetu bi. Incha Allah ñu fas yéene faram fàccee thème bu am solo bi nga xamante ne woy na ko, waaye wan nañu tamit naka la mu ne bu ànd ak ñi nga xamante ne ñoo koy rukkal, ndax nee naa leen ndaanaan boo gis ña nekk ci ginnaaw ñoo koy dooleel. Ba tax na tey indiwaat na gàngooram, ci kanam lay doon. Naka noonu ba tey rek, mbokku téléspectateurs yi, damay daw ci li nga xamante ne moom moo di prison yi, ndax nee naa leen saa ñu fi toogee rek ñoom ñoo ñee léeg-léeg ñu jot seen i ay yóbbante. Ba tax na li leen di wéttali moom moo di télé bi, rawatina Télévision Futurs Médias. Moo tax saa ñu fi toogee yoo yoon la, et puis yelloon na sax ñu war a toog sargal leen, ñaanal leen te ñaanaat Yàlla sunu Borom mu may leen natt bi nga xamante ne daf ko teg ci ñoom, ñu mun ko dékku ci nu mu waree. Ndax comme nuñ koy waxee rek, il faut nit ki dara dal la pour nga mun a dugg ci sa rukk mën a kan pour xam yaay kan. Donc natt boobu dal leen, buñ ci génnee Yàlla na doon defaruwaat ci ñoom. Ak ñi nga xamante ne nag Yàlla def leen teg nattu ñu dem fa te defuñu dara, Yàlla na leen Yàlla génnee ba ñu mun a duggaat, amaat une bonne réinsertion ci li nga xamante ne moom moo di société bi, parce que société ay nit ñoo koy doxal te nit ñoo yee ñoom itam ci nañu bokk. Ba tax na ils ont droit aussi à une seconde chance. Sama xel day dem ci sama benn kenn koo xamante ne ci sama njaboot la bokk, am di kon maa ngi lay big yëpp, xam nga rek yow, xam naa ñun ñëpp xam nañ. Kon Yàlla na la Yàlla teggal nattu bi ak képp ku fa nekk. Nuyoo bi ci sa loxo laa koy teg ak ñoom Baye Fall ak kuréel bi yëpp, ñoom ñëpp ca Liberté 6 camp pénal. Fàttewuma jigéen itam chambre 5 bu ma juumulee. Donc képp koo xamante ne yaa ngi fa, maa ngi lay masawu. Ñoom Adja Ndeela, on pense à vous. Ah, yàlla na leen Yàlla taxawu. Fàttewuma Adja Tabaski, yow itam yàlla na la Yàlla taxawu. Ah, Seyna bu Njaay, sama rakk xol, kooku day dafa juddu baax màgg gën, waaye liñ naan nattu moom du jaas. Kon nag li naan barke ndey ak ñaanu waajur, barke baay ak ñaanu ndey, yàlla na la fekk fi nga nekk, mu doon sa génn léegi tey ci nu mu gën a gaawee. Naka noonu nag mooy nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo fay nekk di leen di accompagner. Moom la ñuy wax nag li nga xamante ne moom moo di les pénitenciers, parce que vous êtes devenus une famille. Yàlla na leen Yàlla may yéen itam xolu muñ, ndax ñoom ak yéen yéen a bokk daanaka sax dëkkin, ndax yéen ay nekk saa su ne. Kon yàlla na leen Yàlla jubale. Naka noonu tamit ñu ñaanal ñi nga xamante ne dañu tawat. Comme niñ koy waxee, ñun buñ fi toogee ci coobare sunu Borom la, dañoo wér. Kon ñooñu itam ñi nga xamante ne ñi ngi ci hôpitaux yi, que ce soit les malades, les aides-soignants et puis ñi nga xamante ne ñoom ñoo di aussi docteurs yi, yal na leen Yàlla taxawu, jubale leen te may leen xel goo xamante ne buñ ko defee ci bépp patient, kooku dina wér ba mun a dugg dox ci li nga xamante ne moom moo di ay coobare boppam. Télévision Futurs Médias nag, Yàlla dafa dogal, rawatina fii ñu nekk SSP ci cosaan, dafa am ay xale yoo xamante ne dañu dëgër bopp, waaye damay def ak ñoom rek. Léeg-léeg ñu ne leen lii ci télé la, lii ngeen di def day feeñ génn ci télé bi, waaye ñoom dañu dëgër rek ne dañuy def rek, waaye Yàlla baax na. Leneen tamit loo xamante ne seetlu naa ko tey, dama koy may ñi nga xamante ne mooy takkkatu micro yi. Nee naa ndeysaan télé nag ñu bëri dañ coo bëgg liggéey animation. Koo gis mi ngi bëgg def animation, koo gis mi ngi bëgg def montage, koo gis mi ngi bëgg def vidéo. Waaye man mii jàpp naa ni liggéey ci télé, liggéey bi ci dàq mooy takkkatu micro. Takkukatu micro yi nañu toog waxtaan ak ñoom. Xale yi, gaaw ngeen yëkkati ci robe bu mag, génn leen ci li ngeen ne, parce que man ni ngeen di nekk ni dama ragal mu ànd ak yéen yebbeeku ci seen biiri kër yi. Xale yi 1 2 3 boo dugg see balaa ngay toog duñ la nuyu sax ñu yëkkati tata. Ah, génn leen ci lii ngeen ne, te lii ngeen tàmm ne dama bañ ngeen doxale ko ci mbedd bi. Kon nag yaay, yéen laay waxal, kenn ku ñëw seen kër daal di liggéey ci média, laaj leen ko lu muy def. Bu fekkee takk micro la, moom nay toog, yow nga toog, papa toog, mu toog ci salle bi. Bu leen ko bàyyi ñu wéet ak seen doom yi. Lii laa leen wax parce que am na yoo xamante ne il faut nga toj boppu jën bi pour nit yi mën a xam ci lan nañu jëm, parce que xale yi ma gis.
Takkkatu micro yi ci Télévision Futurs Médias gaaw nañ, mun nañ gaaw a aj nii te bëgguma yooyu man. Alors li ñuy def rek, bokk téléspectateurs yi, togg maa ngi lay nuyu. Bu ma la nuyoo, nuyu nga takkkatu micro yi fi nekk yëpp, nga nuyul ma leen. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di big up. En tout cas, c'est une équipe jeune et dynamique qui se met derrière nous, mais ñoom ñoo tax émission yi neex ba tax na ñoom itam tout le temps duñ leen gis, waaye léeg-léeg daf may neex ma leen di mbalak noonu parce que ay xale yu am jom nañu. Donc ñoom Papa Laay au niveau de la réalisation, mes deux bébés Mouhamed que j'adore au niveau du montage, maa ngi leen di big up bu baax a baax. Rimka ci wàllu son bi, moom ak takkukatu micro yi rek ci la jëm, moom itam 1 2 3 mu yëkkati dugal loxoom dawale rek. Waaye ma taxaw rek di naan leen man la yaay rek. Waaw, damay wax rek fi mu ne nii, wax rek a jot, bu wax waxee rek na ñëpp wax. Donc macha Allah, yéen ñëpp maa ngi leen di big up. Li ñuy def tout de suite rek, ma may leen ay son yoo xamante ne génne nañu le temps que sunu gan gi di egsi. Tey wax nañu ki nga xamante ne moom moo di Vigie ànd ci ak Sidiki Diabaté. Ah waa, baax na, génnee nañ vidéo bu bees, macha Allah. Ñoom ñi ngi fii, amaat na ñeneen ndaanaan yoo xamante ne génnee nañu yu rëy. Dinañ ci ñëw, dinañ ñëw tamit ci événement yi nga xamante ne moo nar a am, parce que Alioune Mbaye Nder jàpp na datam fi mu ne, incha Allah ce sera très bientôt. Waaw, jàpp na date. Waaw, dama gis sama doom ji ne gulet yëkkati boppam. Alioune jàpp na date, fiston, wala jàppul date? Jàpp na datam de. Ah waaw, kon baax na, incha Allah ci kanam dinañ ci ñëw, ndax dafa bëgg sargal képp koo xamante ne jigéen nga. Ah donc moom itam dinañ dem Pullman xool li nga xamante ne moom lay préparé. Youssou Madjiguène, le king de la musique sénégalaise, gis ngeen ni moom itam il vous donne rendez-vous le 3 janvier à Dakar Arena. Ay surprise yu mag tamit nar fa am, incha Allah dinañ ko waxtaanee. Titi moom itam rukk na lu rëy. Ah ndaanaan kulli fadrin, moom defe naa day gën di màgg, di gën di mun a way. Man bu ma ko gisoon dama koy laaj ndax ay raba koy woyloo wala, parce que lii tuuti di yëkkati, man mii jaw man daf maa yéem, ndax bu tullee fii léeg-léeg mu njoor, léeg-léeg man daal comprendre ma Titi daal. Boo woyee ci woyu tubaab sax, tubaab fakal la nga ne macha Allah. Waaye Yàlla baax na. Fi mu ne nii nañ ma may ma dem tegi benn vidéo le temps que may jéem a génne sarax soo xamante ne bu fekkee ñaan naa xale yii di rukk ci télé bi, ndax dinañ ma nangul li ma bëgg, ndax ñaan naa leen ci tubaab ñu bañ, ñaan naa leen ci olof ñu bañ, waaye gëm naa ne bu ma génnee koom bi, bu ma leen ñaanee dinañ ma nangul. Nañ dem xooli vidéo bi ñëwaat. Tubaab fakàlla moom itam un grand chanteur, borom Alpha. Nee naa leen bi Arva génne rukk na Sénégal ba tax na koo gis rek jàppee na boppam Arva, waaye Eva génnewaat na leen loo xamante ne rek macha Allah, comme ni ma leen ko waxee, c'est un jeune qui est pétri de talent. Donc moom itam ñu Souleymane, Souleymane mooy maçon bu mag bi ci réew mi, lu mu tabaxul baaxul, lu mu karowul baaxul. Mbokk ndeyu Laasana, tubar fakàlla ak ñoo baax. Bi ma demee ci ñoom waxtaan ak ci njekk, dañu jël yëpp teg. Kon nag yàlla na seen jàmm yàgg. Ah maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, le grand carreleur Souleymane ak a bari doole, ànd ceeg Laasana avec toute la team. Ñoom itam des jeunes yoo xamante ne taamuwuñu li nga xamante ne moom moo di taxawaalu ci mbedd bi. Ñoom dañuy xëy di daan seen doole, te loolee dafa baax ba tax na kum ci mum ci doon da ngeen ànd ak li nga xamante ne moom moo di dignité, xam yéen ay kan, ba pare di ñàkk jëriñu, ndax ñàkk jëriñu dafa baax, te boo amee as tuut mu nes koo teral ki nga xamante ne moom moo di sa waajur wala ñi yaakaar ci yow, te loolu nañuy xaar ci képp koo xamante ne ab Baay Faal nga wala guerrier sax, noonu nañ koy waxee. Donc comme ni ma ko doon waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi dem nag ci li di le grand, ou bien pas le grand sax, événement bu mag bi nga xamante ne en ce moment je pense que koo laaj sénégalais boo laaj tubar fakal la, xelam ci loolu rek lay dem, mooy macha Allah li jëm ci Coupe d'Afrique. La Coupe d'Afrique, elle a débuté. Gars yi, macha Allah, gis ngeen ni que démb ils ont fait un accueil explosif au Lion fi nga xamante ne moom moo di Tanger bu ma juumulee. Je pense que sunu match yëpp foofu nañ koy dérouler, comme ni ko gars yi di waxee rek, ñu àngoowaat, àndandoo, ñaanaat, tàppewaat xol yi, ba pare yëkkatindoo kuru si xëcc. Ku ci nekk loo ci munti dam am def ko, ak loo ci munti mën nga def ko, ndax ndamu Sénégal, ndamu équipe nationale, ndamu Sénégal la. Et je pense que loolu tamit nit buy dem des koy ñaanal ndam, waaye di ko dem di ko xaxarak ak dinaa non kii du mujj fenn, loolu du galvaniser li nga xamante ne moom moo di sunu ay lion. Te ñun nag ay gaynde pire nañu, ba tax na ñoom gëm naa ni dégluwuñu loolu. Sadio Mané est là, donc ki nga xamante ne aussi moom moo di macha Allah l'entraîneur de l'équipe nationale, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Donc on les Encourage ñoom ñëpp, comme ci munti doon. En tout cas, on souhaite bonne chance à toute cette équipe là, parce que cette équipe représente le Sénégal, te Sénégalais boo tijji xolam, macha Allah, équipe nationale nga fay fekk. Yàlla nañu dem ba jël ndam li, mun nañ ko. Sénégal Maroc benn la, donc yàlla na leen Yàlla jubale, ñu nekk nag ci yoonu jubal bi. On en profite aussi pour faire un big up à notre équipe, parce que comme ni ñu koy waxee, la Télévision Futurs Médias, c'est une grande équipe. Ba tax na saa yu événement bu mag amee rek, gis ngeen ni gars yi ñoom ñëppay dem, et c'est ce qui s'est passé. Donc ñoom Mamadou Ndiaye, on a mis aussi à disposition de belles émissions yoo xamante ne qui vont vous accompagner. Si je ne m'abuse, mardi, bu fekkee juumuma, ci la Sénégal di njëkk jouer. Donc bu dee loolu, yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Gars yi, commencé leen ngir xëcc, commencé wérd, ndax fi mu ne nii on a besoin de li nga xamante ne moom moo di ce mindset boo xamante ne positive mind lay doon pour jàppale li nga xamante ne moom moo di notre belle équipe nationale. Li ñuy defaat rek, gars yi, waxaat leen beneen vidéo, ñu tegaat ko, histoire de permettre à notre invité Ndeye Mboup. Nee naa leen xale bi nga xamante ne juddu baax, màgg gën, waaye saa yu génnee gën, loolu la Yàlla dogal. Kan lay gënati sax saa yu ñëwee ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal? Ndax way neex na ñu tegal ay instrument, mais boo jàkkaarloo def live, xale yi di rukk, yow ngay wane sa inspiration, ci ngeen di xamante ni dëgg-dëgg xale bi woy li woy li la. Donc ci kanam lay doon, mais ñu tegaatal leen tout de suite une vidéo afin de vous permettre de partager les connexions, wootante gars yi ngeen toog, parce que on est visible aussi sur les réseaux sociaux. Wax naa leen, la Télévision Futurs Médias, c'est la première chaîne digitale. Ba tax na li nekk TFM nii en direct, mun ngeen ko seetaan via nos plateformes, que ce soit IGFM, que ce soit TFM YouTube, TFM Facebook et même SSP. SSP tamit, boo leen tapé, macha Allah, di ngeen mën a seetaan ces grandes émissions que vous propose la chaîne leader, la Télévision Futurs Médias. Ñu daw xool Vigie avec Sitigi Diabaté, qu'est-ce qu'ils nous ont proposé encore de topissime, je confirme.
Di yëkkati. Ah, gis ngeen ko moom itam, nee naa leen kooku nag moom moo di Sidiki, ànd ceeg Vigie, ce jeune boo xamante ni vraiment il a percé nos cœurs depuis mu génn ba tey. Macha Allah, on ne fait que l'adorer, hein, de jour en jour. Donc Vigie, du ñàkk benn bés tamit dinañ ko woo fi nga xamante ne moom moo di ci télé bi. Au passage, on en profite pour saluer sa maman, une grande dame moom itam qui est devenue incontournable ci wàllu dem ay màkk, surtout avant dans le journalisme, waaye tamit bi mu duggee ci lépp loo xamante ne moom moo di yóbbu ay nit ca Makkatal Mukarrama, vraiment elle a réussi. Donc ñu ngi lay big up à toi aussi. Quand je parle d'elle, sama xel day dem ci Oumy Ndour. Pour information, Oumy Ndour, man personnellement Omar Ndour laa ko tuddee, parce que man musuma xam ne Oumy Ndour à la voix suave, très gentille, au joli sourire, au joli éclat de rire, ndekete Oumy ku ko yàpp danga koo fekk muy nelaw. Barke Serigne Touba, maak moom ñoo bokk saal. Laay lay la la Oumy daal na kanam nga rafete, ndekete ci suuf noonu la yànje, waaye te nu mu yànjee ci suuf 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 noonu la ko Yàlla mayee kattan. Moom ay abdominaux série de 20 lay laal. Man dama sax choqué. Léeg-léeg mu yëkkati ay poids 2 kilos taxaw def nii. Ma ne ko: "Oumy, lan la?" Mu nekk ci rek naan ma nekk ci rek, focus, focus. Donc Oumy, je sais pas fan nga nekk, mais en tout cas je te fais plein de bisous. Toi aussi, on te porte dans notre cœur. Coach Rama, notre coach professionnel, ñu ngi lay big up. Ton assistante Soxna ou Soukeyna, la chipi que j'adore. Yéen ñëpp ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Li ma ko waxee woon sànq rek, pare ngeen sama gars yi. Kon nag li ñu naan autorail bu jibee lu muy def ay ca na ca daal.
Waaw.
Madické na ca daal, ay ca leen kuy tijji yëf yi.
Lay lay la la o andaw jëloo ndaare lay lay la la
o andaw jëloo ndaare.
Lay lay la la o andaw jaay doo fi ñaawe.
Lay lay la la o xam nga jëloo ndaare.
Waaw, andaw jaay de wóolu naa la, andaw doo fi ñaawe.
Lay lay la la o xam nga jëloo ndaare.
Lay lay la la o seri asu jëloo ndaare.
Lay lay la la o xam nga jëloo ndaare.
Ana seri asu jaay de lay woo, andaw doo fi ñaawe.
Lay lay la la o xam nga jëloo ndaare.
Andaw jaay lay way, seri asu njaay ay mama asu ñing lay woo, Demba Samba Malick Njaay jaata Ndeela Malick Njaay biti loxo Malick Njaay jox la jëm ci mar naa yaa ma njëkk a may 1 million. Eh, seri asu njaay lay woo, yaa ma wonoon andaw njaay asu njaay Alburi Njaay sama ma nga dooso biram benn bàyyi nga ngën a leen ajaratu Mariama kanay sa yaay yóbbu nga ko Makka mu siyaare ji Muhammadu Rasulillahi. Asu njaay su may way ba heure bi yow la.
Eh waay.
Eh, baayu asu lay woo, yow andaw njaay taalibe maam Cheikh Fall, Sëriñ Fallu Fall nga doyloo, ajaratu asu ñi sa yaay, Alaaji Beti Njaay sa baay. Ana seri asu njaay, waaw waaw, ana seri asu njaay.
Ana seri asu njaay.
Ana seri asu njaay.
Waaw, ana seri asu njaay.
Andaw njaay mooy seri asu njaay.
Waaw, ana seri asu njaay.
Mooy seri nday seen.
Waaw, mooy seri asu njaay.
Waaw, baay Gaawaan, baay Daba Njaay, baay Fallu Njaay, ana borom Gunaas.
Oh.
Demba Samba Malick Njaay jàppa deela Malick Njaay Mado. Ki may way moo ma njëkk a may 1 million. Ki may Way moo ma njëkk a gëm.
Oh, jar naa way.
Ah, Gunaas yëngu leen, ñetti baar yëngu leen, ma way Demba Samba Malick Njaay ki ne sëy kor Alaaji Seex Jóob Baay, ana ki ne sëy sëy jaga ah.
Eh.
Waaw. Sëy jaga xay gay Faal.
Yàlla baax na.
Ousmane Ndiaye, chéri Awa Seex, chéri Koura Sall la yoo yow Ousmane Ndiaye borom yëmbal, ah, chéri Awa Seex, chéri Koura Sall, chéri Awa Seex, chéri Koura Sall.
Awa Sarr.
Waaye Serigne Fallou lay woo.
Waay.
Ana Ousmane Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Jantal Mara.
Ousmane
Ousmane Ndiaye. Xam nga dama lay woo.
Ay waay bay tama, li lan la? Ay ku may tàggaleeg tama, ay waay ku am ay dog musal ma ci tama gii li ma tama di def. Ay man fu ma jëm ak tama. Ah waaw, Yàlla baax na, macha Allah. Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma ko waxee woon, xam naa ni noonu rek ngeen ko gisee. Nee naa leen Ndeye Mboup lay wuyoo, moom itam di xale bu am jom, saa yu génnee gën. Macha Allah, loo ko woo nag mu wuyu si la. Tey c'est un plaisir ñu recevoir ko ci plateau bi. Ci kanamam dinaa leen tegal li nga xamante ne moom moo di la dernière vidéo bu mu génnee, mu woy ci tamit lu am solo, ndax li ma lay naan tout le temps, way bu déglewul yeetewul ay naxee mbaay la, te moom xam na ni loolee li mu teg ci temps lépp loo xamante ne lu am la. Ba tax na di ñaan nit yi nañu am di rafetal ci kanam, dinañ gën a ficc li nga xamante ne moom lañ doon wax. Mais Ajaratu Ndeye, mais ni nga pobee lii nan la tam?
Nii rek laa def rek.
Barke yonent bi, bañoon def xam naa yaramu neen.
Waaw, dama doon bañ a def yaramu neen.
Eh waay.
Ah, dëgg neexut.
Barke yonent bi.
Waaw.
Ay ca nulu téléspectateur.
Ki ma Ubbee nag, maa ngi nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, noonu.
Xam nga waxi géwél rek.
Wallaay wallaay, nee na ni ko tonton Garmi lan la waxoon.
Di nuyu soppe yi. Waaw.
Classe CM2 bi.
Waaw.
Yéen loo leen wax baax na.
CM2 bi ñun lu ñu wax dagan na.
Dara sonalu leen.
Maa ngi nuyu soppe yi ak fans yi. Di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal mu gudd fan te wér. Ajaratu Adama Mbuub, barki démb la jóge Makka.
Eh waay.
Pape Malick ko wan nabi.
Ndeysaan.
Di ñaan kaala gi ràpp.
Amiin.
Ci barke yonent bi. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge, suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Di ñaanal sama borom kër mu yàgg fi te wér.
Eh
Tey dañuy ñaanal papaam, sama goro bu baax ba.
Oh.
Billaahi, Ibrahima Fa, yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Fans yi ak soppe yi ak groupe Baba Ndiémé ak fans club Ndeye Mboup yi ak mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi.
Macha Allah, am di jàmm yéeg yëpp tubaar fakal la. Waaye bi nga defee rek am na nag loo xamante ne moom nga tàmbalee, te bi mu tàmbalee yi tàbb na ci sunu biir xol yi. Kookee kan la moom?
Waa, ki ma tàmbalee nag, xam nga nit day am kóllëre.
Ndeysaan.
Kooku mooy Andaw Ndiaye, séeri Assou Ndiaye. Kooku Mado bi may wayantu nekk xale, jeune talent, di wayantu ci laabaan yi ak mbapat yi ak simb yi.
Dëgg la.
Assou Ndiaye moo ma njëkk a gis.
Ndeysaan.
Ni ma: "Yow da ngaa mën a way te xale nga, am nga talent.
Ndeysaan.
Doo def single?" Ma ne ko: "Waaye moyen bi bokk naa natt, mais moyen bi pour def single."
Dëgg la.
Mu ne ma: "Dama lay booleeg sama jëkkër Andaw Ndiaye, mu dugal la studio."
Est-ce que
Bi ma booleeg Andaw, Andaw jox ma 1 million.
Dégg Eh waay, yong ci xale.
Boobu xaw ma luy 1 million. Barke yonent bi, ci xale nga jox ko 1 million.
Boobu xewagul.
Daal di ma booleeg Papis Konaté ni ma dugal studio.
Oh.
Waa ki la defal loolu, boo ko fàttee gor nga.
Wallaay doo gor.
Ma doo Andaw Ndiaye na ma ko ñëpp ñaanalal. Asu Ndiaye jabaram ji yàqu ci dara, naaru ajaratu Mariama Kan.
Macha Allah.
Man dama leen di tiitaroo ndax dañ maa bëgg te bañ ma jàppee nag ba tey bàyyi Moo tax ma ubbee ko taalibe Cheikh Fall bi.
Bàyyi wuñ la. Macha Allah, taalibe Cheikh la moom itam, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam ak képp koo xamante ne taalibe Cheikh nga ak foo munti nekk, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee rek, gore dafa am solo, te loolu bokk na ci ay valeurs yoo xamante ne dañ koy soxla ci nit, rawatina nag ndaanaan yi nga xamante ne moom moo di waykat yi leen, ndax ku tàkk daanaka baa ñu xam la, li ëpp ci seen gémmiñ lay jógee, ndax ñoom ñee ñoo lay way. Ba tax na buñ la fàttee rek léeg-léeg à tout moment nga afasa. Kon nag boo leen ci amee kóllëre day gën a neex. Macha Allah, li ñuy def rek bëggaat naa tuuti rek ñu ñëwaat, donte ci biir waxtaan bi ñamale wuyu ma bi ngay ñëw dafa am kenn koo àndal moo ma may pasti may tàqamti ko sànq ba tey. Sama ay nit ñi ngi may naan: "Ma du li ngay macc lan la?" Ay waay doom, tàngal bi nga ma may ma koy macc ci direct bi, noo ko mënee? Man dama tëxat Doomu Ndar laa, lu ma yëg dama koy def.
Kooku Madiagne Mbaye la. Kooku mooy ménagère Madiagne Mbaye, Baye Fall bi.
Ah, kii ku mu manager da ngay dem.
Mu ngi ci way wi moom it, way wi bees wi.
Aussi.
Waaw.
Ah, kii tubaar fakàlla moo ma may li may tàqamti ko sànq ba tey. Am na ku ma bind naan ma: "Waa doom, li ngay màcc lan la?" Ah, mant la rek. Alors ñu ñëwaat tuuti ci yow léegi, yaa ngi koy wax jaar nga ci mbapat, mais bu ñu bëggaatee ñëwaat tuuti rek, est-ce que mën nga dikkaat tuuti ci li nga xamante ne moom mooy sa présentation, ndax nit yi nga xamante ne jotuñu la woon xam, ñu gën a xam yaay kan?
Waaw, ñu ma jotul woon a xam, ñu xam ne Ndeye Mboup rek moo fi wayoon dikkoon dugg naa ci yow. Moo fi way karo leen kër yi bu kenn karo xol yi ak jikko yi. Ndeye Mboup moo fi wayaat lii, ay noon yu bon duñ ma teree baax. Ndax ba may baax xamuma leen. Xam nga ma doo way bari bokkut.
Dëgg la.
Xale yi mën a way ak a bari. Mais way tem Way parole. Mën nga ambiance mu neex lool, mais dugal ci parole.
Dëgg la.
Parce que mag mën na déglu, xale mën koo déglu, ndaw mën koo déglu, sëriñu tariyaax bi mën koo déglu.
Déglu.
Looloo tax ndam si Yàlla si Thione Seck may déglu ay wayam.
Ndeysaan.
Parce que lu mu way téere la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kawam.
Amiin.
Suñu papa Youssou Ndour mii, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Lu mu way téere la.
Dëgg la.
Te day am ambiance, mais day am parole. May waxaat sama nawle artistes yi.
Dëgg la.
Muy ñi ma mag ak ñi nga xam ne maa leen mag ak ñi ma maaseel ak ñëpp, lépp lu ngeen di génne te nay am ambiance, parce que xale yi loolu lañ bëgg. Mais nay amaale parole.
Dëgg la. Parole, thème yoo xamante ne sax boo demee ba jëmmi jamono sax, saa yoo ko tegaatee day méngoog jamono. Loolu moo lay wan ne que bind ak xalaat dafa am solo.
Na waaye ba tey mu ngi dund, mbaa xam nga loolu?
Wallaay,
Ndax heure boo dégloo wayam rek mu jariñ la.
Dëgg la.
Am na xale yoo xam ne 2006 dañu judd ak 2007, mais wayu Ndongo Lo dañ koy déglu.
Dëgg la.
Kon way parole.
Woy parole dafa am solo, dégg ngeen ko, wax na ko. Loolu rek day wane li nga xamante ne moom moo di expérience bi nekk ci moom, te loolu daa am solo ci woy yooyu. Ba tey, est-ce que mun nañ jàpp ni yow, la plupart yow yaay bindal sa bopp, wala léeg-léeg da nga am ñoo xamante ne da ngeen di ànd pencoo diisoo ba mun a bind loo xamante ne tey boo ko génnee mu dugg ci xelu nit
Waaw, man nag lu ma way maa ko bindal sama bopp.
Déggal loolu.
Mais way bii nii, The Best Production da cee jàpp ba mu baax.
Ay man, The Best mi yëngal Man moom dama ko bëgg tàccee sente ci réew mi.
Kenn du Best, sama waa ji.
Ndax Xam nga ànd ak ay artistes ñu bare.
Waaw, ko taaj.
Mun nga jéng ci benn artiste, waaye moom dama gis ne jéngul. Artiste bu mu génnee rek nga def buzz.
Moom noonu la mel. Moom buy liggéey ak yow da ciy def ak yéene.
Dëgg la.
Damaa ñëw ci son bi, daal ne ko The Best, mun ma ne ko lu bon li ci réew mi, nit ñu bon ñi laa bëgg a wayal. Mu daal ni ma déglu ma.
Aussi.
The Best.
Moom artiste la ah.
Ak a baax. Ak a polyvalent, ak a ñàkk ki ñaan. Moo tax sama rakk ji di sama doom Malick Fall, nee naa ko demal ci The Best.
Ndeysaan.
The Best ku fa dem xam ni dem nga ci ndaanaan.
Dëgg la.
Yal na Yàlla guddal fanam Best.
Macha Allah. The Best Dafa mel ni yemul rek ci génne leen vidéo yu rafet, ndax ñi fi jot a ñëw tamit ay yére yu aare ngeen di sol.
Nit ku baax la. Waa, yére yu aare la lay.
Mais loolu xanaa dafa bokk tamit ci artiste donte way weeg yooyu yëpp, mais est-ce que sa comportement, surtout sa colin, dafa am solo ci sa carrière?
Man sama clip yi bari yére olof laa ci doon sol. Mu laaj ma sama âge, ma waxoo ko, mu ne ma yow xale nga. Del solu sa âge.
Dëgg la.
Ma ne ko du loolu de, xew yi may tëgg, mariage yi, yére olof laay sol. Mu ni ma ndey mbub, ma ne ko naa, mu ni ma xale nga. Dama bëgg nga changé waat sa solin.
Dëgg la.
Waaye Best waay.
Ndeysaan.
Kenn du moom.
Xam naa mooy solol bongo maa ni fi mu ne nii dama ne sañse rek, xoolal sama doon du mu yëngalee boobu, xale yee bëgg sañse.
Xale yi bëgg sañse ma doo.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ni nii lay demee saa su ne. Ah, dañuy toog di waxtaan, waaye nee naa leen mbeeraay bay ëpp. Ah, dama bëggaat nga ñamalaat ñu leen rek tuuti.
Ma ñamalaat leen rek.
Ah.
Damay ñëw ci sama waa ji rek. Dame Fall.
Mun nga ma joxaale lii ma laalaale ko nag. Kii est-ce que dama ko yóbbu grand bal?
Dama la ciy gis, dama la ciy
Tendance grand bal laa ci gis ni.
Yëfi géwél rek.
Ah, fi mu ne nii
Waaye yow, xoolal ni mu jàppee ma doo yow.
Mais kuy joxe casquette yi, kii foog ma dem boutique am xool ko mu.
Cheikh Gueye la.
Mais Cheikh Gueye.
Rakku Ndeye Gueye.
Cheikh, ah, Cheikh Gueye men.
Sama waa ji. Lu ma sol fu mu ne nii rek moom.
Wuyu ma, moom ne ko dinaa ko fekk si xool mu won ma yan mooy tendance yi war a dem grand bal.
Cheikh Gueye, Mado nee na day ñëw pour bara grand bal bi, moo am yu rafet yoo xam ne Mado.
Ah yow, li feeñ na, gisul li ma gisee lii. Bii moom ne ko da lay wutalaat beneen.
Waa, day wutaat beneen, lii dafa garaaw.
Lii dafa rafet.
Lii dafa ëpp.
Wala bëgg.
Waaw. Léegi ñu dem ci Dame Fall mi nga xam ne ki la tee, ki la may kër bëggul nga dee ci luyaas. Waaw, Mado. Bi mu mayee sama mag Pam Malick Mbuub, may sama mag Maoda, dani ma dama lay may terrain, may sa jëkkër terrain.
Dëgg la.
Daal ni ma ak ñaari bee siin. Ci way wi nag, ci way wi la ko def de.
Déedéet.
Ba ma ko fekkee siin Mado, barke yonent bi, ci télé lay waxee. Te TFM international la. Dama ni cëpp siin, mu ni ma loo fi lekk maa koy fay, bul jënd benn lekk.
Oh.
Yàlla na nga gudd fan Fall.
Amiin waay.
Kenn du yow ci man. Dame Fall sama waa ji. Dame Fall noo bala, ana Dame Fall noo bala, Dame Fall may may dollar ku la tee daago coro baay samba. Waaw, ma doojo wax leen Dame Fall noo bala, ana seri bane no. Wax leen Dame Fall noo bala, ana seri Xadi no, seri Marème Ndiaye noo bala, seri Asu Dabo noo bala. Dame Fall may may dollar du la tee daago coro baay samba. Waaw waaw, ay waay.
Duma tee.
Wax leen Dam Faal noobal la, Dam Faal noo, ne leen Dam Faal noobal la, ana Dam Faal noobal la. Bilaay Dam Faal may may dollar du la tee daago.
Coro baay Samba.
Waaw waaw.
Topp sa yaay jël ma. Sa nijaayoo ma may dollar bu ma tee daago.
Waaw. Ah, ki ma yooyu séeri ba nekk xadeeg Marème Ndiaye ak Asu Daabo. Mori mi ci Ndar, mori mi ci Waalo, Ali Penda Balla Bey makuma sanjeme degen Dam Fall ayo. Alaaji Dam Fall, yaa mën lu baax te di ko def, ñàkk ki ñaan, bari jom, am personnalité, teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm, doo samba alaar ko bokkal dimbali nga ko Dam Fall, ay Dam Fall. Séeri Marème Ndiaye ak ba nekk Asu Daabo Xadi lay yoo la joorey sa maam surtout sa xeer Fatma la ma saas ma coro fay saas ba te ca Ndeela Njaay jaafuñ ba la Ndeela para te mel ameri ngoone sabelay sa maam. Li tax mu yor jikkoy buur gewel la, waaye jikkoy buur la yor. La joorey sa maam, ah, la joor ngoone Lati Joobay sa maam. Dam Faal, sa yaay da laa ñaanal, sa baay da laa gërëm, askan wi nga bokk kenn gënu la ci, koo bokkal dimbali nga ko, borom jaxiraat, borom jaxaay, borom benn baraak, borom géejawaay, man Dam Faal dama ko yoo, ey Dam Faal.
Waay.
Ki la may kër bëggul nga luyee. May nga Pape Malick Mboup kër mu ngi tabax. Pape Malick Mboup borom siin, Baba Njéeme Birane daan, Mama Yaasin Demba daan, Yugo Faali Yaasin Sali takko xaajaan bi de salak de joor Adama bu bay sa yaay yóbbu nga ko Makka mu siyaare ji Muhammad Rasulilaay mbañi gay sa baay ma nga ngay jaay. Pape Malick Mboup baayu Muhammad la yoo, baayu Sëriñ Bamba la yoo, ay Pape Malick mbokkum yaayu Dam Fall, mbokkum yaayu Maodo Ngom. Pape Malick Dam Fall ñëw ñu naxe mbaay Maodo Ngom, Ngom jaari xuja njaay ma xujaak biram Ngom may sa tabar ma ca caaka njaay mbokkum yaayum jàkka Ngom Ngom jaare Dam Fall a baax na àddina bépp seede ni daama baax, daama gore, daama tabe. Dam Fall mën lu baax te di ko def. Ay Dam Fall kor ba ne awo yaay banay awo moo jiitu ci kër gi, yàqul kër gi, yemale ña ñépp, moo jur taaw waaye xade ñaareel xaritu jëkkëram. Asu Daabo sama rakk jee ñetteel xolu jëkkëram. Ana Marème Njaay mooy caatu Dam Fall, mooy caatu Dam Fall, mooy caatu Dam Fall. Marème Njaay lay woo, caatu Dam Fall, caatu Dam Fall, caatu Dam Fall, Dam Fall lay woo. Bay biram seeni ma way Dam Fall, ay Dam Fall ko sama mag jee bari jom borom way wi. Ah, Moussa Ndiaye caat Seri Mamamati bayu Anta ak Rokhaya caatu Adama Assane Ndiaye yaay borom way wi. Ma jaañ bay may buguma ngoone may sami ci jaati samori aram daawur sama leebu bi, leebu bi, sama leebu bi. Wax leen ma jaat leebu la, fekk na ma Sorano, fekk na ma Rafe bay buguma ngoone may sami ci jaati samori aram daawur sama leebu bi lay woo. Ah ah, waaw, ana leebu bi, ana leebu bi, ana leebu bi, ma jaañ bay leebu la, waaye Dam Fall mën lu baax. Ana Dam Fall, ana Dam Fall, daama mën lu baax. Ana Dam Fall sama mag ji la yoo taalibe Maam Cheikh Rafal.
Macha Allah, tubaar fakàlla. Gis ngeen nag, mbokku téléspectateurs yi, gis naa ni kër yi mi ngi balle fu ne. Macha Allah, nii rek moom mooy sunu sacerdoce, ñun waa Télévision Futurs Médias. Chaque samedi bu jotee ñu indi leen ay ndaanaan, ñaan Yàlla ngeen gis ci seen bopp. Te gëm naa ne gis ngeen ci seen bopp, ndax gis neen kër yi. Ñu ngi leen di remercier, yéen ñi nekk ci réseau yi di ñu seetaan en direct ci li nga xamante ne moom moo di TFM en direct wala SSP. En tout cas nii lay demee chaque samedi. Li ñuy def tamit rek, ñu bàyyi waa tuuti ndaanaan bi mu noppalaku. Ci kanam bu ñu ñëwee ñu tegal leen vidéo bu bees bi. Am na ay surprise yu koy xaar moom itam, ndax ñun dañoo mën gan, tubaar fakàlla. Waaye balaa loolu rek ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di Aigle d'Or, ndax yàgg naa dégg ni ñu ne dooley jën ndox, te émission bu neexee dafa am ñoo xamante ne ñooñu dooleel. Ba tax na Aigle d'Or, nee naa leen mooy structure bi mujjee génn, farataal loolu cuir yi gën. Ba tax na képp koo xamante ne da nga jaaxle woon fan ngay amee cuir original, am nañ boutique bu bees tàkk bu ñu tibbee Aigle d'Or. Boutique baa nga ci rue Moussé Diop. Macha Allah, lépp lu jëm ci dàll, mag, xale ak ndaw, ku ci nekk mun nga cee root, tubaar fakàlla. Rax ci dolli nag ay sacoche ak bagage yoo xamante ne dañ koy soxla. Ñu dem xooli leen, ñëwaat.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg. Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg. Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Macha Allah, Aigle d'Or, nee naa leen ñun ñi nga xamante ne ñoo di yaay ji, sunu aajo faju na, ndax sonnoon nañ ci gone yuy dem jàng, bu ñu ñëwee dàll bi décollé, ñu jël col crazy taf ci ba muy moom. Bi naaw ñoom nag, bi ñu ñëwee indi nañ nag dàll yoo xamante ne der bu pur la, bu dëgër, taaru der tamit ñu wane ko ci, ndax dañ koy rafetal, def ci ay couleurs yu dul jeex. Bàyyiwuñu sac, bàyyiwuñu sac à dos, bàyyiwuñu sacoche, lépp loo xamante ne daal pap, yaay, doom da koy soxla ci wàllum der, ci wàllu accessoire, ñoom am nañ ko. Kon na ngeen dem ca magasin ba. Te ñoom nee naa leen dañu mën teranga, ndax nañ ko waxee woon, les 1000 premiers clients yi nga xamante ne dañuy jënd, ku ci jënd benn article dinañ la teralee benn article. Kon na ngeen fa dem. Gis ngeen adresse bi, rue Moussé Diop la, incha Allah. Ci noonu ba tey, sànq maa ngi leen di wax Alioune Mbaye Nder de King jàpp na moom itam date. Macha Allah, mi ngi jëm fi nga xamante ne moom moo di Pullman, histoire de sargal képp koo xamante ne jigéen la, comme ni mu ko tàmm defee rek. Alioune Mbaye Nder, chaque décembre bu jotee mu jox ay spectacle inouï ay xaritam, ay soppeem. Mais comme ni mu ko waxee, bii pa dafa bëgg sargal képp koo xamante ne jigéen nga. Donc les hommes, vous pouvez en profiter pour donner du bonheur à vos femmes. Yóbbu leen ñu dem ci sañse yi, jëndi sañse yi, noos ak yéen, dem reer bu suur, Alioune Mbaye Nder woyal leen ba kontaan. Boo leen ñibbee ci kër ga, kër ga neex. Kon nag ana waa ñu dem seetaani Alioune Mbaye Nder qui nous donne rendez-vous le 27 décembre, incha Allah, au Pullman.
Jigéen dañu koy sagal, jigéen dañu koy bëggal, jigéen dañu koy yërëm, boole kook di ko waane, day bégal jigéen, day bégal.
La légende Alioune Mbaye Nder est de retour après la sortie de son single Waneko. Cey Nder sargalati jigéen ñi ci mois de décembre bi, un dîner de gala pas comme les autres avec Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group à l'hôtel Pullman de Dakar pour un dîner exceptionnel.
Comme chaque année, inchallah, le 27 décembre, Alioune Mbaye Nder fii ci hôtel Pullman. Dafa am concept nag, c'est Nder et ses amis, mais cette fois-ci Xam nga jigéen ñi dama leen beral loxo parce que génneel naa leen benn son bu bees. Bëgg nag képp kuy góor gu baax te bëgg jabaram nga génne ko, parce que da ngeen war a génnee jigéen ñi ñu bëgg bëggee nit koo xamante ni bii xamoo noo koy def ndax na mu la def danga ko war a teral, te jigéen ñi teral leen rek moo ñu war.
Ñëw leen ñu tëj année bi ak Alioune Mbaye Nder le 27 décembre. Mais attention, pour vos tickets, réservez dès maintenant au 77 968 71 73. Alioune Mbaye Nder biir hôtel Pullman de Dakar ci bi soirée Nder bu woyee mu neex, bu feccee mu neex. Alors rendez-vous tous pour le 27 décembre. Kon jigéen ñi jóg leen ñu dem Pullman. Nder, véritable voix de la musique africaine, un événement bu Prince Art.
Ma woyaat jigéen ñi, yéenay sunu aljana.
Macha Allah, gis ngeen ko donc Alioune Mbaye Nder donc mu ngi waajal sargal jigéen ñi. Ce sera le 27 décembre fi nga xamante ne moom moo di Pullman. En même temps ki nga xamante ne aussi moom moo di ndaxte borom Glow Up, moom itam nee naa leen xale bi fi mu ne nii tubaar fakàlla moo pëñee réew mi. Bu ma koy xool damay gis Mia, ay Viviane bi ñuy soog a tàmbali, Titi, macha Allah, ñoo ñëpp ñu ngi ci moom. Moom itam elle a décidé de faire une tournée boo xamante ne day dem seeti ay fansam. Yemul Dakar bi pa xam na ni Dakar bokkul rek ci Sénégal, am na ay régions yu fi nekk, ba tax na elle va faire une tournée. Borom Glow Up génnee na benn vidéo boo xamante ne yëngal na réew mi. Ñu dem xool son événement, ce sera pour quand?
Prince Art présente Ndaxte Lo Glow Up Tour. Ndaxte xale bi xew ci jamono mooy ànd ak yéen pour une tournée Glow Up Tour 2025. Le samedi 20 décembre ñu ne Saint-Louis la ñu jëm ca Ndar Géej. Glow Up Tour yegg si ak Ndaxte Lo à l'Institut français de Saint-Louis. Entrée prévente 2000, jour J 3000. Infoline 76 549 31 21. Le mercredi 24 décembre à Kaolack, Dubaï Olympique, cœur de ville de Kaolack. Cey waa Kaolack, pare leen. Entrée prévente 2000, entrée 3000, VIP 5000. Infoline 77 439 78 80. Le jeudi 25 décembre ñu dem Daaru Khoudoss. Concert bi 100% gratuit, kenn du fay dara. Mboro yëpp génn ca terrain jamono. Infoline 76 375 24 75 ou au 76 419 73 82. Glow Up Tour, Ndaxte Lo ak waa Prince Art cey bi tournée avec le sponsor officiel la Soboa. Ànd ceeg boisson top, cey boisson top, bu seddee neex, bu tàngee neex.
Duma geesu every night.
Prince Art.
Macha Allah, gis ngeen maa ngi sëgg ci téléphone bi rek. Xam nga surprise moom boo koy waajal da ngay bañ lu la bett, mais gis ngeen ko, elle aussi borom Glow Up Tour, ñi ngi koy big up bu baax a baax. J'en profite aussi pour faire un gros clin d'œil à Kalz. Kalz sama doomu bopp moom itam. Kalz fi mu ne nii am na fenn fooy roote Haj ma Asmalik borom dibu yu baax yi, fexe naa ba làkkarti ko moom itam sama benn doomu ndey ki nga xamante ne moom moo di Awa Baro borom Bamba Marka Size, moo ma ko yekkale mu buux ko nu mu tuddati ndeysaan ay waay waay borom Amérique ba rek yumma ay seba, maa ngi koy nuyu moom itam, waajuram bu jigéen ak képp koo xamante ne mi ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias. Ndey, yow itam ngay jigéenu jàmbaar waaye jigéen ju am jom, tubaar fakàlla. Man nag dama tàmm ci émission bi bu ma invité ni des koy gëstu, ba tax na dama naan allo, bàyyi la ak benn ndaanaan mu am lu mu wax ci yow, ñu xawal ndax dañ ko xàmmee. Allo, yaa ngi ci biir soxna si.
Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Tontu.
Mbaye, Mbaye, yéen a ngi ci jàmm?
Ah, ñaata mbaa sama géer Mado, kii sama géer la.
Ndeysaan.
Kii ñun ñooy géer.
Waaw.
Mu baax, ñàkk ki ñaan, mën li muy def. Nekk grande dame boo xam ne daal man référence laa ko def.
Ndeysaan.
Ñaatam ba mu baax mi. Bi ñu wootee waa Khombole, santan Khombole yi, dama cee boole. Ndax xam na ni man Khombole laa dëkk. Yaa ngi may dégg. Ñu ñëw ñuy def soirée Ajalite. Mu boole ma ci artistes yi.
Dëgg la.
Jox ma enveloppe bu duul. Waaye ñaatam waaye dalal ak jàmm nag.
Ayca kon nag ñaatam, àddina ngi lay déglu, lan nga mën a wax tey ci ki nga xamante ne moom moo di sunu invité di Ndeye?
Déjà balaa may wax ci Ndeye, Mado, dama lay nuyu. Di nuyu téléspectateur télévision Futurs Médias. Di nuyu ñi nga nekkal, mais également ñi nga xamante ne ñoo nekk ci technique bi. Gars yi ngeen àndal ñoom ñëpp tey seede Sénégal ne Mado ku baax la. Parce que tamit vraiment macha Allah musul tànqam lu suñu dara. Donc bokk du bokk liggéey bi, mais macha Allah Da ngay gis ne da ngay bokk ak nit liggéey bi, soxla ko sax ci mbir, mu xaw ko yeexal wala mu am nu mu def. Mado, damay am sama loo xamante ne ni dama koy teg ni ko ah Mado jàpp ci, wala sax mu am xelam mu rafet apportel ma ko. Donc damay témoigner tey nii nit ku baax nga. Donc yow li nga def mbaax rek moo ko mën.
Yaa ñu gën.
Macha Allah, yal na Yàlla gën a wéral sa baat.
Amiin.
Yal na Yàlla gën la bàyyi ak ñun ci suñu liggéey, parce que lii rek wane na ne ñun ñëpp ay doomu ndey lañu.
Effectivement. Sotti ceeg def ci la.
Loolu nag. Exactement, su ma paree damay ñëw ci ki nga xamante ni moom nga invité tey. Muy nag artiste. Juddoo fi mu war a juddoo, màgge fi mu war a màggee, waaye tamit nekk xale boo xamante ni noonu nga ko gisee Mado, noonu la toll.
Dëgg la.
Noonu la toll, mooy tey xeebul kenn ci liggéeyam. Xeebul kenn ci li nga xamante ni moom lay def, te loolu bu ko artiste melee rek léppam day simple, day yomb. Parce que tey di nga nekk artiste sax am loo xamante ne macha Allah da lay manqué. Mais li la koy jox mi ngi ci mbedd mi wala lu la jege lool. Nee naa leen baat bu neex boo ko xoolee di nga ko gis ci moom. Waaye tamit gis nañ ni thème ay thèmam yu am solo la. Bu mu ñëwee ci ñëw ci producteur bu mag boobu di suñu waa ji borom Pikine Production, Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye.
Wax na dëgg.
Ndeysaan.
Ñëwaat ci The Best. Ñëwaat ci ñeneen ak ñeneen yoo xam ne dañ koy choisir di ko taamu nag ci baatam boobu mu leen di woowee seen indicatif série wala leneen ak leneen. Je pense que tey jii ku ñu war a ñaanal la, te yow li nga def tey Mado, da nga def lu am solo.
Waaye lépp yow la.
Ñoom ci seen bopp.
Ñaatam ba. Man danga ma yëngal ay ñaatam borom xombale. Su ma lay way damay ànd ak àll man ndey mbuub. Xam nga ni Khombole laa dëkk, mba ñi koy sama baay ma nga ngay njaay di nelaw. Maa nga dëkk mbuubeen, dëkk aneen. Ay waay ñaatam ba référence nga. Idole nga. Man de bàkk naa la yelaa duma koy kuréew. Baa doola xam njoowaan ñaatam dañ koy njoow. Muy njoowaanu Mado. Ñaatam ni mu jongomaa ni la baaxee.
Wallaay waxal ca kaw.
ni mu Jongomaa ni la dalee. Nekk intellectuel, intelligent, xamme ndaanaan yi. Su may way ñaatam damay xam ni ki may way Khombole la dëkk. Bi ñuy def 100 ans de Khombole dama loqati ji moom ñaatam ba. Daal ni ndey Khombole la dëkk, jeune talent la te ndaanaan la. Maa wayeloon Aliou Ndiaye, dugg naa ci yow ba dugg kaso faaw oxoxoxo picc moom boppam kenn xamul jabaram.
Macha Allah, macha Allah, ndey ñi ngi kontaan ñaatam.
Mado, Mado, kii Maamam la ak sama maam.
Je suis émue. Ndeysaan.
Yaayam la ak sama yaay. Man la ak moom.
Oh, ànd bu yàgg la.
Rek lu mu wax ci man ba pare muy rakk ju neex a rakkoo comme ni ma ko waxee léegi. Mado, dafa am loo xamante ne ñun dañu ko am.
Dëgg la.
Xam nga li ñu am mooy tey jii mooy cosaan. Mado, nga xew la rek sa géwél nekk ci sa wet di la bàkk, dafa neex.
Dafa neex, waaw waaw.
Sa géwél xam say maam, xam fi nga juddoo, xam yow yaay kan.
Wallaay bañ laa sàkkal maam yu bees.
Nga toog ci télé mu la koy tuddal. Mado, dafa neex loolu.
Ndeysaan, en tout cas kontaan nañu.
Donc bi ma ko woowee pour les 100 ans de la commune de Khombole, dañ ne artiste bu nekk na dugal loxo. Comme ci boppam moo njëkk a yóbbante nit ni leen ñaatam Khombole laa dëkk. Bi ma ko déggee ma woo ko téléphone ni ko man yaa ma xamul waaye man xam naa la.
Dëgg la de.
Bi mu ñëw tamit dama ni ko loo bokk kaay jëlal li nga moom. Te loolu mooy dëgg Mado.
Ndeysaan.
Donc tey macha Allah, yow li nga def am solo lool, parce que xam nga genre talent yu mel nii Sénégal dañ leen a war a xam.
Effectivement.
Parce que liggéey bi yombul ba pare seere na.
Ndeysaan.
Donc booy xool tey Mado, tey ku la tijjil plateau rek, tegal la ay chaise, tegal la table, ni la wane sa talent, kooku mënoo ko fay.
Dëgg la, ndeysaan.
Donc yow Mado, kenn mënu la fay. Et puis di wax ni rek du ma guddal lu bëri, li ma war a wax bëri na. Mais macha Allah, day ma leen di féliciter, remercier ko moom Ndey bu baax a baax, Ndey Mbub ak ñi mu àndal. Ak yow Mado, yow tamit ñu ñaanal la comme ni ma ko waxee bi may door, Yàlla bàyyi la ba sa kanam ak kanam.
Amiin.
Xam naa ne am naa des y a des choses qui se préparent, daañu jàkkaarloo ak yow Mado.
Ah waaw, loolu mënta ñàkk. Il y a des choses qui se préparent, mais quand même on attend encore ton challenge avec le filtre de Youssou Ndour pour le grand bal, ma chérie. Ñi ngi koy xaar.
Eh man bàyyi ma waaye yow def naa ko bu yàgg, danaa la ko yónnee.
Eh, yónnee ma ko waaye mu dugg, loolu mënta.
Ñàkk nga woo gars yi ne leen à tout moment mun nañ leen bett, fekk leen fu ñu munti nekk, ñu xool naka nañ koy waajalee, du noonu?
Jooju moo ñu tax ñun ñu toog di tiitaru saa su ne. Yal na Yàlla gën di wéral baatam. Nee naa leen décembre rëy na, waaye fi mu matale na ko ba dugg ci biir janvier.
Maa la wax.
Kenn mënta dindi la loolu. Waaw kay.
Non, ñaata baalaay woon, macha Allah, une grande dame, une grande animatrice, tubaar fakàlla, dafa baax rek di wax sunu baax. Waaye nit nee nañ boo ko jiitoo ci néeg bu lëndëm, des koy wan li nga xamante ne moom moo di néeg bi, noo fay taxawee ak noo fay toogee. Te moom it noonu la doxee bi ñuy ñëw, donte sax ay xale nañu wala léegi ay mère nañu sax, waaye dañ ko fekk mu jiitu ci di liggéey ci nu mu waree, personnalité, te kenn mësu ko dégg ci dara. Waaw góor rek, tubaar fakàlla. Donc tey yow bu la nit defalee li, daf lay fekk rek mu fay la li nga xamante ne moom moo di sa bor, ndax bi ñu ñëwee da nga yaatal, ndax loolu la Youssou Ndour digal. Te bi mu la ko digalee it, mënoon nga ne kat déedéet, xale yi dañu ñëw ak seen ay jikko bopp, waaye seetoo loolu, da nga xool ne Youssou rek a la ñor ak sa liggéey rek a la ñor, te xam ni mag nga, da nga war a wane li nga xamante ne moom moo di référence, ndax yaa ñu jiitu ci aar bi, te noonu nga doxalee. Kon nag Ñaatamba, yow itam une grande dame de valeur, j'en profite pour te dire que tu restes une fierté, surtout nag li nga xamante ne moom moo di goxam bu mu bëgg, Xombol. Àddina yëpp xam nañ ko, lu mu root Xombol la koy tuuri ji. Waaye leneen li ma ci gën a neex, elle est devenue l'ambassadrice de toutes les personnes en situation d'handicap. Mu nekk tamit une des personnes vulnérables, dañ leen di fàtte ci société bi nañu bokk, waaye Ñaatamba dara ñoru ko lu dul yokkute ñi nga xamante ne moom moo di nit ñooñee. Moo taxit ñi ngi koy sargal, di ko jox li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam. Li ñuy defaat tout de suite rek, soit ma bàyyi la nga ñamal ñu, waaye man dama bëggoon rek ñu lancer vidéo bi nag, parce que li nga ci tem dafa rëy, ba bëgg na nga ñëw ñu faram fàccee ko. Bu ma paree nag ñëw ci xale yi, tubaar fakàlla, Papa Laay, dama bëgg nga woon ma xale yi toog ni. Nee naa leen doo leen jël ndox. Am na ay waykat yoo xamante ne tubaar fakàlla dañ fiy nekk, mais bu seen way neexee ñi leen di bunge la. Te xale yi tamit dañu nekk xale yi am jom. Wallaay ñoom ku ci nekk dina rukk. Man nag dinaa taxaw ci sama doom ji Madike, tubaar fakàlla. Waaw, kii nag mooy bébé bongo man, moo coofe Madike ngi.
Sama rakk la, moo topp ci man.
Ah, mu mignon nii. Waaye yéen seen kër yéen wuyu ma, moo tax sànq mu wan ma boppam. Gis nga sànq bi nga mbaaree noonu, yow yaa jolli, mu jékki saay baat ne ah rek ma say aw na aw bu neex.
Mooy Zé.
Waaw, Zé.
Sama mag la.
Tonton Zé.
Kii sama doom la.
Macha Allah, xoolal lii. Moom nii la ma tama di def. Haj Malick, foo munti nekk, maa ngi lay nuyu, Papa Laay. Donc gis ngeen xale yi, ñoom ñëpp ku ci nekk dina ñëw ci moom. Mën nañ ko def sax mbeeraa yàlla rek. Sa rakk ji yow loo may woon ak loo mën yow fi mu ne? Moussa Ndiaye Diatta, wan ma sa bopp yow tam.
Xale bu mën bongo jaxaay moo la jàngal bongo.
Ngay eh.
Ndax ma doo neex na leen.
Wallaay di kenn bañu ko.
Wallaay kenn bañu ko. Ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii.
Macha Allah, ma ñëw tamit ci sama doom ji nga xamante ne dama ciy taxaw, day Madike. Tubaar fakal la, gis ngeen cool bi, bii mooy cool bi, mooy ban moom? Waaw, bii mooy cool, moom la teg. Waaye balaa cool bi mu nekk xale boo xamante ne tubaar fakal la, xale bu am jom di liggéey, ma xamee di jàng tamit. Daanaka mi ngi daan dooleem fii, waaye bi ma koy xam, comme niñ ko waxee, école ENSUP, tubaar fakal la, fa nañ ko fekk muy jàng di def formation. Moo tax nee naa leen xale yi léeg-léeg dañ leen di bàyyi rek ñuy dem ci lu ñu bëgg, waaye xam nañu bu baax ki ñu doon ak xam fi ñu jóge, ndax dafa jàng intellectuel de haut niveau, école bu baax ba pare, tubaar fakal la, teel a bëgg kom. Waaw, transit ak bébé indi ma ki laaj la lan nga jot a def sax balaa ngay ñëw ci cool bi ayca.
Waa Mado.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di nuyu sama rakk ji Ndey Mbuub. Moom mi nga xam ne ndeysaan ba mu dooree ba léegi maa moom ñooy ànd.
Macha Allah.
Waa Ndey Mbuub, kii dafa doon koo xam ne Mado, daanaka bi may def sama formation en transport logistique, moom salam foofu la nekk.
Ndeysaan.
Bu ñu mësaa wàcc, xam nga étudiant moom day xiif. Bu ñu xiifee, xam nga man yëfi géwél laay def ni leen kaay leen, bu leen xiif.
Rumbal ma.
Ñëw leen dek ñu ànd dem ci Mado. Mado gi nii yor fii salon bu mag.
Ndeysaan.
Buñ fa demee Suñu egsee mu ñu: "Ah, yéen da ngeen a ñëw?" Ma ne ko: "Ñëw nañ de."
Ndeysaan.
Géwél baa ngi nii nag, étudiant géwél baa ngi nii. Mu ne ma: "Ñëw leen." Yëkkati xaalis bu bëri jox nu.
Ndeysaan, yéen a
Ñu dem jënd ay sandwich, ñëpp lekk.
Ndeysaan.
Kon moom nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal rek.
Ñu gën, amiin.
Lépp li mu bëgg rek, suñu borom defaral ko ko.
Amiin.
Waa tey kontaan naa bi ma ñëwee fekk la fii nga dalal sama rakk ji, damaa kontaan.
Ah, sa rakk ji dafa mën.
Ndax dag ñu doon jàppale ci ENSIP Afrique. Kon xaaral ma yëngal cool mi rek may la loolu.
Déggal loolu. Ay ca, yëngalal.
Mado.
Ah waaw, am na kii. Waay waay, kuy fecc lii waay? Kooku le 3 janvier laa ci lancé, nee naa leen bu leen ko fàtte, la date elle est lancée, inchallah, le roi de la musique sénégalaise ca Dakar Arena, inchallah. Nee naa leen à tout moment na ngeen jël seen i garde, ndax dinaa doxantu ci li nga xamante ne léeg-léeg moom moo di seen ay boutique wala fu mu ci munti doon, xool naka ngeen di waajalee li nga xamante ne moom moo di grand bal bi. Am na ñenn ñoo xamante ne dañ may naan: "Mado, xanaa xamoon ni sunu business yu ak sunu business dafa yàgg di ànd, ba tax na événement bi rek nañuy xaar." Ma ne ko ci naka? Mu ne ma saa yu événement bi jotee, ñun ñiy jaay yére dañ ciy gis sunu bopp, borom salon yi nee ma naka noonu ñoom itam dañ ciy gis seen bopp, ndax dañuy fanaanee liggéey. Kon nag tubaar fakal la, yàlla na yàgg di def événement yi, parce que wax naa leen ko, c'est devenu un événement incontournable ci wàllu calendrier événementiel ci Sénégal. Noonee tamit saa yu demee fi nga xamante ne moom moo di Paris doon def Bercy, noonu laa ko doon gisee. Mbedd ma da ngay gis day fees dell, ku ci nekk ma ngay génn di louer këram, hôtel ya ña ngay dox, ña ca mbedd ba ña ngay jaaye ay bagages, jaaykatu lekk yi. Kon nag naka noonu na ngeen waajal li nga xamante ne moom moo di le 3 janvier. Dinaa ñëw ci kanam li nga xamante ne moom moo di vidéo bi, wan leen ko ci kanam aussi. Papalaay, boo jege see par airdrop, dinañ la jox challenge bi nga xamante ne xale yaa ngi koy lancé. Le reste, incha Allah, dinañ ko faram fàccee ci fi nga xamante ne moom moo di le journal du grand bal. Tout de suite nag ñu ñamal ci sama doom ji. Bu ñu paree nag, ma bëgg ñu dem xool vidéo bi nga xamante ne fi mu ne nii moo yëngal réew bee passé. Dama ko teg, ñëpp naan ma: "Mado, dañu bëgg Ndey Mbuub mu ñëw, Ndey Mbuub mu ñëw." Yàlla boole ñoog ñaatamba ba mu indi la ci jàmm. Lii moom foog ñu faram fàcce kaa bi.
Maa ngi ñëw ci moom ñaatam.
Ay ca, yëkkatil Gaaw.
Malick, doxalal.
Man de bàkk naa la, ey Baba Njéeme, aro mu bay sa yaay jukki sa kër maam ala ba doola sériyaat fa yaayu bébé Khadija, yaa rafet jikkoy, xawma nu ko judduwaale am nan la ko yare. Waaw, yaa rafet jikko, kenn gënu la fee Baba Njéeme, ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare. Waaw, yaa rafet jikko sama yaay ji.
Macha Allah.
Daa mën a way te yaru.
Dafa mun way te yaru. Yàlla na leen Yàlla jubale moom itam ngay toog bañ lay dégg fu nekk.
Barke Yonent bi, yàlla na yegg ni yoon.
Tout de suite ñu dem xool vidéo bi nga xamante ne moom la Ndey Mbub génnee, fas yéene ko jox li nga xamante ne moom moo di ay soppem. Ni ma leen ko waxee woon sànq, Souleymane tubar fakàlla, nee naa leen kuy karole ci réew mi moo la dàq karole. Caroleur la boo xamante ne daa dégg ciment, maçon boo xamante ne dafa dégg dëgërul bopp. Barke Serigne Touba, boo ko waxee defal mu def, boo ko santee, boo ko joxee ciment mu kar ko ba mu ba, boo ko nee arrêté sax mu arrêté. Kon Souleymane, xanaa du maa la bëgg, mbokk ndeyu Madike, borom jom ji, les grands maçonneurs ñoo tabax fii cosaan. Maa sañ a wax li ñu dem xool vidéo bi ñëwaat. Koo leen bëgg.
Def li la war te nangoo liggéey, toog te naan Yàlla baax na. Xarit soppi na say jëf yu baax, waaye daal Yàlla yaana. Man aw ma jëleble naa ba dee, ay fëkk jëf dama gore ba dee. Def li la war, nangoo liggéey, toog te naan Yàlla baax na. Li ma leble lu baax te fay ñu ma ko, waaye daal Yàlla yaana. Ay noon yu bon du ma tere baax, ndax ba may baax xamuma leen. Man sant naa yar bi ñu Ma bon oh sant naa buur Yàlla, waaw. Maa ngi santati suñu borom ndax Yàlla buur bi moom xol lay fay. Ajaratu Adama moom sama yaay alxari ngoone jóg maay la déggal xari ngoone jóg maay la gilaañu borom jaan ma kuraag la talak maa joor yaa ma dooleel liggéey bi feeñ na. Mama, I love you too. Waaw, yaayu Moussa Ndiaye caat séeri mama mati ay noon yu bon du ma tere baax ndax ba may baax xamuma leen. Man sant naa yar bi ñu def ci man mi noon doo tax ma bon. Nangul Yàlla noppi na, noppalul Yàlla noppi na. Gis nga ndogal suñu borom jàmmunu ci dara. Noppalul Yàlla noppi na. Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé nga effacé, yow lay effacé tracé. Lu ma la def kay wax ma lu ma la def ba foo ma gis doo am jàmm. Lu ma la def
ba foo dem jël wax ju bon yàq ma ba du ma jarati dara. Ni ma mel Yàlla la soo ko nangoo noppal.
Lu ma la def kay wax ma lu ma la def ba foo ma gis doo ne ci jàmm.
Ba foo dem jël wax ju bon yàq ma ba du ma jarati dara. Ni ma mel Yàlla la soo ko nangoo noppal.
Nangul Yàlla noppi na, noppalul Yàlla noppi na. Gis nga ndogal suñu borom jàmm nu ci dara. Noppalul Yàlla noppi na. Dam Faal seri bane xadeet asuda foog Marem Njaay Dam Faal ya mën lu baax faal.
Yàlla noppi na, waaw, Yàlla noppi na.
Pape Malick Baba Jebe Branda Mama Yasi Demba si roxe baayu Mama Geta Kebe fa borom siin ñoo bokk ndey ak baay. Yow Pape Malick noon mënoo ci man dara. Yaa ngi may fexe te xamuloo ma. Am naa ñaanu yaay, sama yaay dama ñaanal. Ah, suma solo nga mer, suma gisee di ma ree, suma la wane ginnaaw nga wax ci man lu ñaaw ñaaw ñaaw. Ma jaañ bay noon baaxul.
Yàlla noppi na.
Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé nga effacé, yow lay effacé tracé. Lu ma la def kay wax ma lu ma la def ba foo ma gis doo am jàmm. Lu ma la def
ba foo dem jël wax ju bon yàq ma ba du ma jarati dara. Ni ma mel Yàlla la soo ko nangoo noppal.
Lu ma la def kay wax ma lu ma la def ba foo ma gis doo ne ci jàmm.
Ba foo dem jël wax ju bon yàq ma ba du ma jarati dara. Ni ma mel Yàlla la soo ko nangoo noppal.
Ay ñu defee rek nga macha Allah nga bëgg effacé, astafurlaa, nga bëgg effacé, bu nu tracé nga bëgg effacé, bu nu tracé nga bëgg effacé. Moom nee na bu yàggee Yàllaa lay effacé.
Da lay effacé ba pare.
Kon tey ñoo nangu dogal.
Waaw, jaam day nangu dogal ma.
Ah waay, waxal ci lii waay.
Mado daal jaam day nangu dogal.
Macha Allah.
Du dëgg. Ah, laati jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor.
Ndeysaan.
Borom maam yi buur yeeg wàll wi.
Dëgg la.
Barke yonent bi koo gënul ci réew mi nag gënu la.
Ndeysaan.
Maa la wax li nag Mado Jaw.
Ndeysaan.
Borom salon bu mag bi laaw la cat. Woy bi maanaam da ngay gis nit nga yéene ko jàmm. Xam nga maa ngi naan man fu ma jëm leble naa ba dee ay fakk jëf. Damaa gore ba dee. Waaw, damay defal nit lu baax, mu fay la lu bon.
Fay la lu bon.
Ci ki nga gën a sonn moo lay fayal lu bon.
Ci àddina.
Xam nga li ma wax. Ba pare Yàlla bu tracé nga effacé. Mu tracé nga effacé. Ah, Yàlla dalay effacé nag daal di tracé de.
Dëgg la.
Wala waxuma dëgg Mado?
Wallaay wax nga dëgg.
Mooy li miyaatam ba wax léegi rek. Li nga def nii dafa rëy wane jeune talent. Jeune talent yi ci art bi la ñu bokk. Parce que Mado, xale yi mën a way ñu ngi ci digg dëkk bii. Te kenn xamu leen. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Man nee naa may avocat jeune talent yi nga xam ni fëlaguñu.
Dëgg la.
Dama koy wax ci samay live. Dama koy wax ci samay interview yu bari. Xale yi mën a way nañ leen génne ngir Yàlla te Yàlla rekk tax.
Wallaay yoon la.
Nañu bàyyi ñoom ndaanaan yu mag yi di nëbb ndaanaan yu ndaw yi.
Li may kaas xam naa ko.
Di leen di may aussi ñu def ay featuring di dem ci ñoom.
Waa, di leen wane. Xale yi dañoo mën a way.
Dëgg la, tubaar fakal la.
Comme ni ñoom Tata Kiné Lam yi mayee woon loxo yeneen ndaanaan yi, nañ koy mayee loxo ñun jeune talent yi.
Dëgg la.
Wala du dëgg?
Wallaay dëgg.
Man de xale bu ma gis nga mën a way.
Wallaay.
Dinaa fexe ba nga génn ci télé bi man day.
Macha Allah, te li nga def nii wane nga ko, ndax kii day sa doom di waykat comme yow. Waaye tubaar fakal la nga gis talent bi ne Ñëw mayaaletu ko
Sama doom la mën a way. Ba pare yaru, correct, tuxul naanut.
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fàtte li ma wax yaayam rek.
Xamul dara waaye.
Yaayam doon jigéen ju baax, sëy sëy bu rafet kër baayam.
Wallaay, doomam ji xamul dara.
Mu doon ndaanaan. Waaw, ndaanaan yi nañuy wanante, ah, dëgg neexut.
Bébé xamoo dara.
Waaw, xamul dara.
Way rek nga xam. Yëkkatil ma xool, sama doom ji xamul dara, nee na nii rek sourire. Ay waay, Yàlla la Yàlla Ba Yàlla may la bés bu rafet.
Billaay, way rek la xam moom, way rek.
Su boobaa damay bokk ci groupe ndey yi, damay toog ci sa wet.
Dangay bokk ci groupe ndey yi, toog sama wet, dooleel ma, ah.
Macha Allah.
Amady Ke.
Mais ndey, bëggoon naa la laaj dara. Tey yaa ngi koy wax ci ndaanaan yu mag yi. Tey buñ doon xool ci ndaanaan yu mag yi, ndax sànq bi ngay yëkkati dégg naa ci ay baat yu bare, boo yëkkatee rek damay gis ndaanaan bi ci yow. Tey kan nga jàpp ni gis nga ni wax dëgg fa Yàlla sa royuwaay la, te bu possibilité amoon ngeen def featuring, kan ngay gis sa bopp ci waykat yu mag
Waa, man artiste yëpp lay déglu. Man moom ndaanaan yëpp laa bëgg. Parce que man doomi géwél laa, njukki laa dëkk ak ñi ngeen. Wayu neex laay déglu. Mbaar mbupp mbëfar jolli ak harmonie. Du dëgg? Man ndaanaan yëpp laa bëgg. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ku mel ni Ami Collé Dieng, yal na Yàlla gën a fëgg boppam, ndaanaan la. Ku mel ni Daba Sey, sama mag la, ñoo bokk benn papa.
Macha Allah.
May caatu baayam.
Dëgg la.
Ku mel ni Titi, ndaanaan la. Moom tamit. Maa ngi seetaan benn publicité boo xam ne moo war a daw tey.
Maa la wax li.
Ndaanaan la moom Titi.
Nee naa dafa Dëgg la, waaw.
Viviane tamit. Waaw. Viviane tamit ndaanaan la. Aïda Samb ndaanaan la.
Macha Allah.
Aji Ousa ndaanaan la.
Oh.
Kiné Lam sama yaay ak Mati Thiam Dogon ndaanaan lañu, ak Faat Lawbe. Bu may lim damay juum.
Léeg-léeg sax nga joxe ci Faatu Géwél tuuti, léeg-léeg nga yëkkati joxe ko tuuti.
Waaw, yëkkati Fatou Géwél.
Yow daal, macha Allah.
Man des fois sax ma way ñu ne ma da nga nduroog Ami Collé Dieng voix.
Mais sànq moom laa gis.
Barke Mouhamad ak waxtu Yàlla bi.
Oh, tey boo doon woy benn woyam rek, lan ngay xalaat comme lan?
Ami Collé Dieng daa mën a way. Kooku ay wayam. Kooku ay wayam su ma koy way.
Xàmmee ba léegi.
Waaw, loolu dafa garaaw.
Ah, loolu yow kii Ami Collé waay.
Dafa Ami Collé dàq way ci àddina.
Ndeysaan.
Xam nga loolu. Fi mu naan way leen leen ma, way leen leen ma, Biram Jeng Saala way ndeer ca kanam, Biram Jeng ca kanam, Papa Ablaye Jengay sa baay ca kanam, Latige mooy seen yaay ca kanam, bilaay bàyyi nday yaay ca kanam, bàyyi li Jeng ak Amadou Jeng, Awa gisee mooy seen yaay, Biram Jeng Saala way ndeer ca kanam. Loolu ndaanaan ko mën.
Ndaanaan na ko mën, waaye yow itam ndaanaan pire nga, tubaar fakal la.
Ami Collé man ku ko bëgg laa.
Wallaay, te yàgg naa dégg ni ndaanaan day ñàkk ki ñaan, te yow itam loolee nga doxalee, ku ñàkk ki ñaan a ngi nii, macha Allah.
Kii nag ñaatam ba li mu def dafa rëy.
Dëgg la.
Dañoo def affaire Khombole yi.
Les 100 ans.
Ñu woo waykat yi.
Dëgg la.
Gisuma ci. Tonton Sidi Mbuub sama rakku yaay daal di ma: "Ndey Mbuub, lu tax gisuma la ci affaire Khombole?" Man ko man dama ko yëg. Khombole gépp di ma woo nag. Innu Jaañ naaru nday aw wàdd sama waa ji séeri mareem. Ah, ñépp duma ko laaj. Man leen loo yëgul doo ci bokk.
Dëgg la.
Waaye ñaatam ba bi ma ko wooyee ni ko man Khombole laa dëkk.
Oh.
Mu ni ma laa yow lu ñu defati da nga ciy bokk.
Est-ce que
Khombole samedi bi passé maa fa tëgg ak vendredi. Du ñoo àndoon ak groupe bi.
Ndeysaan.
Doyaluñu, dama leen a joué vendredi, doyaluñu, ñu ne samedi maa koy joué waat.
Oh.
Yal na Yàlla guddal seen fan, ñoom Pape Seck, Sidi Mbuub, DJ Ouge, ah, Ndumbe Ñang, Marème Dieng sama yaay, jour boobu moo ñu dalal. Toggal ñu reer yu bari.
Macha Dégg loolu.
Lu ne rey, lu ne rey na ko keroog Malick.
Ba nga fa demee loo fa def tuuti?
Sama yaay ji Baba Ndiémé. Ah.
Doo ma fa ñam.
Khombole way naa fa. Nee naa e wayi bàkkal ma gel waar ma doo ñaawuloo ma way la gel waar latti jaw ma jaw xoor.
Loo fa
Ay waay jaw fara la yëga woo ana ma doo ñaawuloo wil ki lay woo gel waare. Ma dikke bakkal ma gel waar ma doo ñaawuloo ma way la gel waar ni mu jongo maa ngi la baaxee. Waaw, mbokk yaayum dërëm lay woo, dërëm ma nga Marok daal, dërëm daal lay woo, dërëm ak a baax.
Waaw, ñaatam ba laay bëgg woo, ñaatam ba ay sama géer, ñaatam laa oo.
Waaw, mu jaamu jël waar.
Ñaatam sama géer.
Bu dawee ñaaw, mu jaamu jël waar.
Bakkal ma gelwaar, jindal ma gelwaar, ma wayal ajaratu Xadi Samb mberek mbaa coog ndumbaan biraan ndumbaan ak jàngi leen. Ah, surtout Samba gi laa jeey, surtout Samba Kati Joob, say maama nga Sokone. Xadi Samb moo ma njëkk a may kër, moo ma njëkk a may kër. Yaayi maam soote, ah, yaayi Njaaye, yaayi Pa Adama seen mi ñi jooy te noppeeguñu. Ajaratu Xadi Samb, heure bi daaw la ko yoon mu jox ma 1 million ak kayitu kër. Yal na nga gudd fan. Birandu mbaan ak jàngi leen mberek mbaa coog ndumbaan sama yaay.
Jàngi leen woy naa ci ay.
Ki ma way doomam bi muy koy takk yaa ko defar.
Ndeysaan.
Maam soose borom Amérique.
Eh waay.
Ñëw na Sénégal.
Déggal loolu.
Xadi Samb mi may way mooy fonctionnaire international Banque mondiale bu Amérique. Fuyloo réewloo jaayloo dayoo li ngay doon doon mag danga yiw lool. Mberek mbaa coog ndumbaan biran ndumbaan ak jàngi leen. Ay waay, Xadi Samb laay woo, sama yaay ji ñaawuloo, Xadi daal laay woo.
Waaw, mooy la jël waar.
Yow la ñu dénk tonton Basir.
Bu dawee ñaaw, mu jaamu jël waar.
Ñu dénk ko góor gu baax ñu naan ko tonton Basir. Ah, kooku daale tey ma di ko taalibe Seex bi lay way aka doyloo Sëriñ Babacar Sy Malick Bakary dara maan aram loo maam Kumba Caam buguma pendaak mbañ penda Malick Fati penda xar yàlla bokkum coor. Waaw waaw. Ah. Waaw waaw. Seydou Niang Seri na wukan borom Kolobaan. Seydou Niang, ajaratu Soode Joobay sa yaay, Allah aji Keeba ñangay sa baay, sa maam mooy Demba Kaasu. Man de dama lay woo Seydou Niang borom Kolobaan borom siin, yaa bëgg Pam Malick bu ba mu jeex. Yow Seydou Niang, ay waay ay waay, Seydou Niang Seri na wukan lay woo wooy. Ay waay, ma doo daal layoo jaw farami ci ndeer ma doo layoo.
Mu jaamu jël waar.
Ana ma doo.
Bu dawee ñaaw, mu jaamu jël waar.
Ay waay, sigir sigir ban, sigir sigir ban, sigir sigir ban.
Waaw, sigil sigil ban.
Ma doo.
Sigil sigil ban, sigil sigil ban.
Amil yaa ngoy Amil yaa ngoy Amil yaa ngoy Amil yaa ngoy Hey, maa doxee jali ma doo wi ma waxooy boo dëkkul ñi ngeen mbaa nga dëkk njukki sama kër maam doo ko way.
Fela. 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 Fela.
Waaw, lii wayu géwél la. Ma doonu kinne la man doonu daba sëy man doonu ami kole doonu Kumba Gawlo doonu Mari Gawlo doonu Soda mama doonu maam Xaar Mbay doonu Mati Caama doonu Kumba Gawlo doonu Daara Bay man jukki ma kër maama ñi ngeen ma kër maama doomi géwél la man daanaan la ñaari yoon. Amiliya ngoy Amiliya ngoy Amiliya ngoy hey maa doxee ey jali TFM mooy suñu télé. Waaw waaw, ku ci mel ni ma doog ñaatam ak dërëm la yoo. Waaw ah, Youssou Ndour sama référence, Youssou maa jigéen, Youssou dama koy bay. Ana papa Youssou, Baye Birane Ndour, Baye Ndey Soxna, Youssou Ndour lay way. Papa Youssou Ndour, yow référence nga, yow référence nga, yaa jël drapeau bi yóbbu ko international. Ana Youssou, wane na seen talent yi, wane nga ndaanaan yi, jàppale nga ku ne, Youssou sama golo, góoru Abi Ndour la, góoru Abi Ndour la, góoru Ndey Seynabu Ndour. Ana Youssou Ndour? Youssou dama koy way, Youssou dama koy way, Youssou dama koy way. Amil yaa ngoy, amil yaa ngoy. Ana Youssou Ndour? Youssou Ndour lay way. Youssou maa jigéen Ndour, Abdoulaye Daro Maar maa door nag maar daro mi ci daro. Man de dama koy way, man de dama koy way. Ana Youssou Ndour? Ana Youssou Ndour, borom le 3 janvier? Bàyyi ma doo, bàyyi ma doo, yaa moom le 3 janvier. Abdoulaye Daro Maar maa jor Maxtaar daro mi ci loto. Ah, yow Youssou Ndour, yow Youssou Ndour, borom le 3 janvier, góoru Ndey Seynabu, góoru Abi Ndour la. Bàyyi ma doo la oo, bàyyi ñaatam la oo, bàyyi dërëm la oo. Ana Youssou Ndour? Wax leen Youssou Ndour, wax leen Youssou Ndour, mooy sama fierté, sama ndaanaan bi. Papa Youssou Ndour, Papa Youssou Ndour, hey, maa doxee Youssou, Youssou Ndour papa, waaw, yaa wane ndaat naan yi, ndaat naan yee. Papa Youssou Ndour, Papa Youssou, Papa Youssou Ndour, Papa Youssou Ndour, Papa Youssou Ndour. Abdoulaye Daro Mbaar Maajoor Maxtaar Daaro billaay mi ci loto suku paate demba paate dorobe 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 gawlo bi lay woo, gawlo bi lay woo. Alaaji Maxtaar Seenay sama maam, moo jur su kay seen, jur Ndey Xadi Seen, jur Adama Mbuub sama yaay, mook maam Mari Seen ñoo bokk baay, ñoo bokk baay. Waaw, ah waay ma doo waay.
Macha Allah, borom le 3 janvier, ñu dem xool bës bi rek, ñëwaat fas yéene tàggatoo ci kanam tamit, ñu wan leen challenge bi. Merci à toi Pape Laye, liggéey bi rafet na. Tout de suite wane nañ ko, Ndeye defal na leen ko en direct. Dinañ leen wan yeneen yi nga xamante ne nañu am, incha Allah, le 3 janvier, la seule date que l'on prépare en ce moment au Sénégal.
Arena de Diamniadio avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu l'ultime attente de tout un peuple. Ana ñu ko fekkewul woon ren moom, bu leen fa kenn jiitu, ndaxte Youssou Ndour et le Super Étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier. Ñu teel a dem, teel a yegg, teel a jël suñu disposition, ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. Vous l'avez demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et ça, tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dina fa xaar ñaar. Kon ñu teel a wuti suñu ticket pour mun a am ci place yu baax yi, jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile. Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 41, 33 869 91 83 ou allez directement sur le site www.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran. Le grand bal à Dakar Arena ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile. Mooy événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
Macha.
Allah, le 3 janvier incha Allah, fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena. Pour rappel, képp koo xamante ne bëgg nga ci ticket yi rek, jàppale ni ticket 10 000 yi jeex na, kon na ngeen gaawantu balaa ticket yi di jeex. Fii ci cosaan, boo leen ñëwee laajte leen tonton Jean, 20, 30 ba 50 ticket yaa ngi fi, mun ngeen ci am. Boo leen demee ci ay sub éco boo leen mënti gis wala boo leen mënta dégg rek entre Guédiawaye, Pikine, macha Allah, boo leen demee di ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di ticket grand bal. Boo leen demee RFM comme TFM aussi, mun ngeen am ci li nga xamante ne moom moo di ticket yi. Fàttewuñu jili CSB, sunu frère bopp nekk ci cité kër góor gi, moom itam boo leen demee am na ay cité, am na ay ticket grand bal Dakar Arena bi ñuy waajal le 3 incha Allah. Ñi nga xamante ne nag dañu tayal a ñëw di jënd, mun nañ dem fi nga xamante ne moom moo di woote du moins Bolt. Boo leen wootee Bolt, dinañ leen livrer li nga xamante ne moom moo di seen ay ticket. Bolt livraison, mun ngeen leen yónni Cosmécup ca Ngor aussi. Kooku nag moom moo di Maam Thierno borom Vivita. Boo leen fa demee, ticket yaa ngi fa. S'il le faut, ngeen dugg ci sunu ay plateforme i internet teew ticket, www.teewticket.com, di ngay xool ñu won la naka ngay def ba am li nga xamante ne moom moo di ticket yi. Donc ñu ngi remercier gars yooyu yëpp, di remercier waat encore équipe bi nekk fii di ñu jàppale ci liggéey bi. Li ñuy def rek rapidement, ñu jox les derniers mots ki nga xamante ne moom moo di Ndeye mu tàggoo. Challenge baa ngi ni, amaatoon nañ nag beneen, malheureusement egsiwul, waaye incha Allah filtre bi boo leen ko defee rek mun ngeen def seen vidéo à partir foo leen nekk, ngeen yëgal nit yi naka ngeen di def ba ñu ñëw ci yéen, wan leen, ngeen wax ñu naka ngeen di préparer li nga xamante ne moom moo di grand bal bi. Ñu dem xool bi, c'était à Amica, ñu dem ñëwaat.
83 ou allez directement sur le site www.
Il sera possible que nga jël sa snap def une vidéo comme moi j'ai fait, gis ngeen, avec le grand bal de Youssou Ndour, hein, donc ce sera à You Arena, Inch'Allah, vous faites comme moi. Présentement, je suis à Amika. Donc Amika moom génne na ay tendance tenue yu top yoo xamante ne mën nañ ko sol pour dem grand bal Youssou Ndour. Alors faites comme Amika, faites comme Mado, hein. Faites vos vidéos, envoyez-les ñu ci sunu ay plateformes, Inch'Allah ñu dugalal leen ko ci grand bal présenté par Abba. Macha Allah, ah, comme ni ngeen ko gisee rek, gis ngeen ni Ndeye Mboup moom tamit def na léegi bosam. Incha Allah dinañ ko dugal ci journal du grand bal et ce sera comme ça. Ñoom Griff, gaa yëpp fi mu ne nii ku ci ne ñu ngi may woo, dinaa ñëw fekkee leen ci live yi. Ñoom Iconique Diarra, yéen ñëpp foo leen munti nekk, Simone la grande coiffeuse, bàyyiwuma ci kenn daal, kum ci gis rek dinaa daw si ci yow. Kange sax yaa ngi ci biir. Alors Ndeye, lan ngay tàggoo téléspectateurs yi? Émission bi daal jàppal ni ala daw me ne law la cat, ñëpp nee nañ gongo. Yow il faut nga ñëwaat.
Waaw.
Dëgg neexul.
Waaw, déggal ma doo Sama waa ji.
Aussi.
Borom salon bu mag bi, macha Allah.
Borom salon bi de, lu mu def lu rafet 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 rafet.
Waaw.
Ki la jox yi ak casquette yi.
Waaw.
Billaay moom a gën a aay.
Nga ni mal kii la Cheikh Gueye la. Xaadim Gueye, Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye ne ko biyam jël naa ko, mais na la joxaat beneen parce que bii moom laay sol tey bu may dem ci kii yu grand bal yi tey lii laay demee.
Xaadim Gueye, dégg nga ma Bii lay sol ci grand bal bi.
Journal bi bii day génn.
Gis nga ni mu ko jàppee.
Barke Sëriñ Bamba.
Ah Xaadim. Waaw.
Moom am na numéro.
Waaw, Xaadim Gueye.
Waaw, génneel numéro bi ñu wax ko.
Xaadim Gueye dama koy
Dama bëgg nag géwél yi dañu neex, dañuy wër numéro bi naan ma Mado liiral ma nii kay nii laa.
Day Mariam Diagne. Chéri Adama Baro, ñaari xaritu jëkkëram. Moom barki démb la doon génte, maa ko doon tëgg Géejawaay.
Macha Allah.
Waaw, kor ay sa jang nit ku baax. Ah Nday Mariam kor Adama Baro. Jëkkëram mooy borom service des mille.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg. Ñu ngi kontaan trop ci moom, kontaan lool ci moom Nday Mariam sama waa ji. Di kontaan ci sama famille, kontaan ci sama yaay, ci groupe bi, kontaan ci Madiagne Mbaye, ah Malick Fall, Madické, Moussa Ndiaye ak G.
Laasana, sama doom ji.
Ami Collé Ngom sama ndaanaan bi jaaroon na fi. Borom jaxaay. Ngom jaari Xujja Njaay mu Xujja ak biram ngóor ñàkk ki ñaan lool moom lu baax. Doon ndaanaan série naay Seck, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Ndey Zeyna borom New York bi mu ñëwee xaalis bu bari la ma jox.
Ndeysaan.
Di nuyu Nabu Ngom, Penda Barka, Mari Malen, bu ma limee damay juum. Ndey Mari Mbuub sama mag, série Babacar, madame Samb. Ah yaay Khadija ak bébé Absa. Di nuyu sama famille gépp, waa Thiès, Matari Gom Mbuub mi ànd ak Abdou Mbow député. Maa ngi koy nuyu.
Dëgg la.
Série Assou Mbaye ak Ndey Fall.
Yaa baax.
Man daal nuyu naa ñëpp. Ba pare nag Mado, fii laay yëglee sama bis bi le 13 février.
Ah, lu xew la?
Inch'Allah.
Ah, veyu Ba su mbëggeel.
Damay sargal Dame Fall. Dame Fall lay sargal Le 13 février.
kon bëgg nga daam nag. Veyu 14 février.
Waaw, fii laa koy lancé.
Nga xam ne buñ ko féetee ba pare après dem dundi mbëggeel.
Ah, fii laa koy lancé nag. Le 13 février incha Allah, man Ndeye Mboup maay sargal Dame Fall ca Pikine ñetti mbaar.
Inch'Allah. Oh.
Waa ñetti mbaar gépp maa ngi leen di woo, ak waa Pikine, waa Jaxaay, waa Parcelles, Géejawaay. Nuyu naa ñëpp, woo naa ñëpp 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 ñëpp. Soppe yi, fans yi, bu ngeen ma déggee xam leen ni lancé naa Bi ak fans club Ndey Mbuub.
Ayca. Macha Allah. Mais Ndey, ku la bëgg jot.
Mënuma leen a fay. Waaw.
Ku bëgg nga ñëw ci yëfam, parce que dégg naa yaa ngi ruq xew yi. Mariage yeeg anniversaire yi, bàyyi woo dara. Ah.
Ku ma bëgg a jot rek, Mado, day def 77 066 92 25, 77 066 92 25.
25.
Boo ma woowee, ma indi orchestre bi, tëggal la ba mu neex.
Aussi.
Di kontaan ci ñaatam ba, di kontaan ci dërëm, di kontaan ci Mado jaw laatti jaw ma jël xoor.
Ndeysaan.
Fara jaw ma jël xoor, sama géer gaa ngi.
Wallaay, Yoro Jóob Booli Mbooj, dégg Yéen a baax.
Ah Yoro Jóob Booli Mbooj, sama waa ji. Nga gën xoolal li ma dikkee wax léegi.
Wallaay.
Nee na dañ daan toog xiif.
Wallaay, xale yi dañu baax.
Nee na mu def gang ñëw daal ni Mado, sa géwél bi ñëw nañ, sa élève géwél bi.
Ndeysaan, ñoo baax rek. Wallaay.
Nee na nga jënd xaalis ni ko demal jënd sandwich, jëndal ñëpp sandwich.
Ku neex day sol tenue bi waaye bilaay.
Yaa ñàkk ki ñaan, yaa mën lu baax. Yaay noble.
Te ni MC bi da yaa ko siiwal doom.
Waaw. Kontaan naa ci soppe yi ak fans yi.
amuñu sa fay de. Bi gi toj na fa sama doom ji, waaye yow itam toj nga fa.
Waaw, kontaan naa Mado ci Pikine nag.
Macha Allah.
Gi ma jógee.
Waaw.
Kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. Su ma limee damay juum.
Ndeysaan.
Maa ngi kontaan bu baax a baax. Ku ma tuddut, xamal ni rek xel day fatu.
Fàtte, macha Allah.
Bég naa ak fans club Ndeye Mbuub.
En tout cas, sañse nga, man dama kontaan de sañse bi.
Sañse bi.
Fans club, man damaa bég daal.
Waaw, dégg nga li yow.
Dama bëgg lu baax. Ah, nuyu ko buñ ko fàtte.
Waaw, Mado, man nag Man nag yi lay def moo tax ma way noon bi. Waaw.
Barke Yonent.
Ki li Papa Yaat laa ko tuddee nag. Bàyyi xadik ba baab sax, xam nga sama jëkkër damaa dooleel nag, Mado.
Macha Allah.
Barke yonent bi. Doon daanaan ba pare faa mu ñëw fii nag, Mado.
Waaw.
Yaat.
Man boobu dama bëgg ngeen pelloo.
Waaw. Loolu def.
Man dama bëgg yooyu buzz.
Waaw.
Dañ koy waajal booru avant février ngay waajal sa bés.
Waaw.
Fekk papa yu yàkkale ba noppi.
Waaw.
Yow nga ñëw, jëkkër toog, jabar toog.
Jëkkër toog, ñu def ñu def diwo bu garaaw nga xam ni moo dégg nag moom.
Waaw. Ah, loolu laa bëgg man.
Barke yonent bi, ay papaam la ñuy ñaanal, moo tax ñëwut.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Di ñaanal ñëpp. Kontaan ci soogi mbuub. Ah, samay jabar yi ca kër ga di ceebal sama yaay, di muñal samay càmmeñ. Man daal su ma limee juum naa. Pape Malick borom siin, bég naa. Dame Fall nag lay sargal. Le 13 février.
Le 13 février, incha Allah.
Incha Allah, guddi géwél yi du yomb.
Guddi géwél yi, kon ñu ngi leen di ci jox rendez-vous. Naka noonu tamit, mbokku téléspectateurs yi, c'était un plaisir ànd ak yéen ci émission bi. Équipe bi ci biir, maa ngi leen di bigg bu baax a baax, ñoom Papa Laay, ki nga xamante ne moom moo di les deux Mouhamed, sama doomu xol yi, maa ngi leen di big up. Karim, il y a Anta, Anta la belle, la grande animatrice, moom itam macha Allah. Ah, donc Awa, Eva, Eva la belle, ñoom Ron, ñoom Modou, ñoom Pierre. Pierre mi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di 24 décembre. Pierre nànk rek, yi fi du xeer du mburu. Macha Allah, gis ngeen sama bopp bi, tubaab fakàlla ma mayaale leen ni dam yee la. Waaw, kii nag Monique moo ko def, borom Glam by Mado. Donc moom mooy DG wu Glam by Mado. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Wala nii laa war a def, nii la en feeñ na teranga àddina bët la. Waaw, waaye di leen di joxaat nag rendez-vous ci ay programme Télévision Futurs Médias. Balaa boobu, képp ku bëgg ci coiffure ak maquillage yi, on sera ouvert 77 552 39 78. Ñu ngi leen di big up Amika, donc madame Samb moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Sama sësta Yuma Aïssé Ba, borom Amérique, ñëw na vacances, ñu ngi koy big up bu baax a baax, di nuyu waajuram bu jigéen ak Takko, sa sœur Takko. Dama koy rusox naan ko non Takko ndaanaan laa koy wax, borom gowe yu neex yeeg cuuraay yi, sarxatan bu neex bi nag sama yaaya ko yor, moom laa koy jox. Moom itam ñu ngi koy big up bu baax a baax. Fàttew moom aussi ki nga xamante ne moom moo di Awa Baro Bamba Makasais, plein de bisous à toi. Collection bu ne muut la génne sànq nag, yaa ngi naan Samb ja ak xaw ma nan ak jàngileen, naka nañ koy waxee?
Xadi Samb.
Waaw.
Mooy Birane Ndumbaan ak jàngileen.
Waaw, Birame Ndumbaan ak jàngileen. Dama koy may sama benn rakk joo xamante ne mi ngi tudd Aïda Samb.
Aïda Samb.
Aïda Samb boobee nag moom du waykat, waaye Aïda Samb bi moom maanaam mooy jaay li nga xamante ne day neexal kër yi, coach la.
Waaw.
Coach yoo xamante ne day jaay ay bagages yooyu, di nga ko soxla pour 14 février.
Kon moom Kon damay soxla lool ba pare sama mbokk yaay ji.
Waaw.
Ajaratu Xadi Samb.
Waaw.
Yaayu maam Sosa, maam Sosa yaa ko defaral xewam.
Ah, yow gis ko.
Moo dëkk Liberté 6 foofu.
Sama doom la.
Borom Amérique.
Aussi maa ngi koy bëgg.
Yaayam moo ma njëkk a may kër, teg ci million yu bari.
Ah, kookoo ñàkk ki ñaan.
Ajaratu Xadi Samb rek.
Yal nañu Yàlla booleeg ci ñooñu it ñu jox ñu ci kër itam.
May nuyu Amiin, amiin.
Jot na nag Daanaan foog mu dëkk ci kër.
Dam ci Dame Fall. Boole naa la ak Mado Dame Fall.
Maa ngi nii de.
Dame Fall bi may sargal, Mado ngi nii.
Ñeenti xeer yi tegaguma ko te toogaguma ci kër. Damay wax rek.
Mère Khady Ndoye.
Nëbbatoo amatul.
Magi Madiagne Mbaye, maa ngi koy nuyu.
Nëbbatoo amatul, na ñaan rek. Yàlla na Yàlla ñëw, incha Allah, incha Allah.
Waaw, mère Aram Ndoye.
Amiin. Donc macha Allah, Aïda Samb moom itam, comme ni ma ko waxee, donc borom Dream My Dream Shop moom itam qui nous donne rendez-vous le 25, le 26, le 27 et le 28 fi nga xamante ne moom moo di ca boutique ba pour la vente privée qu'elle a l'habitude de nous le faire chaque année.
Waaw, ñu ngi lay
Damay ànd ak moom fii ci 14 février ak Femme Business. Donc moom itam ñu ngi koy big up, di joxe rendez-vous incha Allah à cette période, incha Allah. Donc à très bientôt. Sinon, aimez-vous et votre beauté apparaîtra et on se donne rendez-vous ci beneen émission. Juste pour rappel, ma leen di fàttali li nar a am tey ci guddi.
Ndaanaan woykat bi Titi, borom baat bu rëy bi, tubar fakàlla, macha Allah. Nee naa leen gaynde gi génn na, te bu génnee dëgg-dëgg ngeen xam ni gaynde ñëw na. Nañ dem xool loolu muy suñu tàggatoo.